Xool sa bët yi di xonk, koor gi de sonal na la. Ah Mbay Géy, koor du capitaine u boroomam. Koor gi dafa diis, dafa bëri doole, dina la ñàkk loo sa ngor, dana tax dootoo liggéey. Koor gi bu la jàppee yow boo amoon sab gel, bul ko woo, bul message, bul bisu jotem yow baaxu ci. Àndul ak caprice, ay sentiment la, xëdd bu dëgër képp la. Koor gi bu la jàppee yow boo amoon sab gel, bul ko woo, bul message, bul bisu jotem yow wari nga. Yërëm naa la fooy ndogoo tey. Ndeysaan, ñu defar neer yi. Xiif jarul xeex gaay yi, ah ok. Démb jox naa la caagiri, jox la pain ndambe, jox la ci rek meew, jox la soosu pombiteer. Lii bu la doyul xëdd lu lay doy. Démb jox naa la caagiri, jox la pain ndambe, jox la ci rek meew, jox la soosu pombiteer. Lii bu la doyul xëdd lu lay doy. Koor su nekkoon ceebu jën, géej gi lay doon taxaw ci digg bi nan la kaay nga dagg ma. Lii su la doyul xaw ma lu lay doy. Mbay yaa lekk ceeb bi waaye tooñ nga ma añub xale yi nga caxat caxatee. Kuur gi bu la dalul xaw ma lu lay dal. Tàggoo woor sa gàlle bëgg ma tuur lëndëm, dootoo ko defati ndax ragaloo Yàlla waaye ragal nga ay liif. Kuur baa ngi mbay faaw nga wëndeeloo. Ay ca gaay yi ñu bàyyi di làqatu di dem ci restaurant yi di añ wala di tàngal ceebu gone yi mbaa jënd banaan ak pomme ni ko malaat. Waaw, dëgg neexul, responsable rek. Lu metti yàggul gaay yi, léegi mu jeex, weer kepp la.